Rabbil alamin. Ñu ngi sant sunu borom bu baax, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di jaajëfal mbokk yépp ñi nga xamante ne Yàlla dogal na ci événement bu rëy bi nga xamante ne génn nañ ci, taxawaay bi nga xamante ne am nañ ko ci. Ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax. Ci kàddu président Ànd Jàppoo Liggéey Xagin, ñu ngi jaajëfal ñi nga xamante ne ñooy suñu imam yi ak ñi nga xamante ne ñooy chef de village bi ak jeunesse bi yëpp ak notable yi. Wax dëgg Yàlla, amel nañ leen gërëm, amel nañ leen cant, ndax gis nañ taxawaay bu rëy bi nga xamante ne def ngeen ko ci li nga xamante ne mooy conférence bi. Organisation bi, macha Allah, rafet na, jaar na yoon. Ci kàddu yooyu itam moom la ñuy jël di leen ko jaajëfalee ci taxawaay bu rafet bi nga xamante ne am ngeen ko. Ci loolu la ñuy profité itam di jaajëfal ñi nga xamante ne ñoom dara jaale woon li nga xamante ne mooy bés bi, di suñu parrain yi nga xamante ne pare woon nañ leen, ñoom ñu ñëw taxaw, wane seen taxawaay, wane seen jàppale ak bokk bi nga xamante ne bokk nañ ko dëkk bi, ngir ñun ñëpp ñu ànd liggéey dëkk bi. Ñu am mbégte ak kontaante bu rëy boo xamante ni wax dëgg Yàlla jaadu na ñu jaajëfal leen, remercier leen, delloo leen njukkal. Parrain yooyu itam du mën a ñàkk ñu lim seeni ay tur, ku ci mel ni suñu mbokk professeur Aliou Faye bu Beeñ. Gis nañu taxawaay bu rafet bi nga xamante ne def na ko ak jéego ak effort yoo xamante ni jàpp na ko ci conférence bi ba réussite bi am yëpp mu am. Loolu ñu ngi ko ci sant, di ko ci gërëm, franchement yelloo na ko. Ñuy profité di sant ki nga xamante ne itam mooy ki nga xamante ne mooy Jibril Siis Barit. Waaw, moom tamit wax dëgg Yàlla wane na taxawaayam ak teewaayam ci bokk bi nga xamante ne bokk na ko ci dëkk bi, waaye ànd bi nga xamante ne ànd na ko itam ak waa Ànd Jàppoo Liggéey li nga xamante ne mooy Xagin. Ci loolu la ñuy profité itam di nuyu ki nga xamante ne ak di remercier Ababacar Diouf ak ki nga xamante ne mooy Omar Ndione ak Modou Pouy. Ñooñu itam bokk ci jeunesse bi nga xamante ne ci Xagin la ñu nekk. Amel nañ leen ngërëm ak njukkal ndax taxawaay bu rafet bi nga xamante ne ñoom am nañu ko. Ci loolu itam dinañu profité nuyu ki nga xamante ne ak jaajëfal ki nga xamante ne mooy Mor Ciss ak ki nga xamante ne mooy Moustapha Faye ca fa nga xamante ne mooy Béeñ. Mor Ciss buñ koy wax mooy Mor Cek Cek lutteur, moom itam amel nañ ko ngërëm ak njukkal bu rëy boo xamante ni itam amel nañ ko ko. Ak Ablaye Faye Kaayal, gis nañu ko ak délégation bu mu àndal. Wax dëgg Yàlla, wane lu rafet ci bés bi ak taxawaay bu ama am solo boo xamante ni itam taxawe nañ ko. Ablaye Ndoye itam gërëm nañ ko bu baax, sant ko ci taxawaay bi nga xamante ni itam am na ko ci bés bi, ak ki nga xamante ne mooy Ismaïla Diouf ak Souleymane Gueye. Ñooñu itam amel nañ leen njukkal bu rëy boo xamante ni jeunesse bi ci kàddu président mënuñoo ñàkk ñu fàttali leen taxawaay bi nga xamante ne ñoom am nañ ko ci bés bi. Waaw, ak ki nga xamante ne mooy Modou Ciss Ngolol, wax dëgg Yàlla di koo xamante ni xelam bu sell ak xelam bu rafet boo xamante ni itam da koy partagé ak jeunesse su dëkk bi lépp ngir ñoŋal ak defar mooy li nga xamante ne moo ko yitteel, ak action sax solidarité yoo xam ne xam nañ ko ci moom, mu koy fàttali nit ñi ak di leen ci jàppale. Loolu mën nañ ko ko seedeel. Itam wane taxawaay bu rafet ci li nga xamante ne mooy conférence bi, wane mbégteem itam ci jeunesse su Xagin, taxawaay bi nga xamante ne am nañu ko. Su ko defee, ñi nga xamante ne ñooy jigéen ñi, am nañu ay marraines yoo xamante ni ñoom la ñu marraine woon bés bi. Ñooñu itam du ñàkk ñu tudd leen, wax seeni taxawaay ak cant ak ngërëm bi nga xamante ne ci kàddu président wax nañ ne nañ ko wax, nañ leen ko santal. Ci ñooñu bokk na ci ki nga xamante ne mooy Aram Ndiaye, Aram Ndiaye honorable député. Waaw, Aram Ndiaye honorable député, moom itam wax dëgg Yàlla ñëw na ak délégation bu am solo, taxaw taxawaay bu am solo. Wax dëgg Yàlla, ñi mu àndal itam jël kàddu yu am solo ci kàddu Moussa Faye. Wax dëgg Yàlla, kàddu yi itam rafetlu nañ ko. Ci noonu itam kàddu Aliou Faye, wax dëgg Yàlla dinañ ci sax tirer leçon, xalaat ci nan la ñuy def ba andi ci ay solution pour liggéey ci kàddu yooyu nga xam ne ñoom yëkkati nañ ko, parce que lu ama am solo la ci kàddu yi nga xamante ne ñoom yëkkati nañ ko ci jataay bi. Bon, kon honorable député itam sant nañ la, gërëm nañ la ci taxawaay bi nga am, ak suñu yaay di suñu soxna Astu Ñing, waaw, di madame Guèye. Wax dëgg Yàlla itam gis nañu taxawaayam ak yar ak teggin bi nga xamante ne am na ko ci koñ bi fii ci Xagin. Wax dëgg Yàlla, koñ bi yëpp seedeel ko ko, mu nekk royukaay itam ci jigéen ñi. Ak ki nga xamante ne mooy madame Diallo, moom itam gis nañu taxawaayam bu am solo ci tund ci dëkk bi nga xamante ne mooy Mbul, parce que bu ñu nee Mbul, Kër Madoune dafa bokk ci Mbul, te action solidarité yi nga xamante ne mu ngi koy def ci côté jigéen ñi, Xataa ci ñenn ci góor yi, ci jàppale yi nga xam ne mu ngi ñu koy jàppale. Loolu itam yelloo na ñu sant ko ci, ñu gërëm ko ci. Bokk na ci itam Mariatu Puy ci Famcote, moom itam amel nañ ko ngërëm, amel nañ ko cant, ndax am na taxawaay bu rafet ci li nga xamante ne mooy bés bi. Ak ki nga xamante ne mooy Ami Ndoy. Waaw, mu ngi noonu, Ami Ndoy moom itam sant nañ ko, gërëm nañ ko bu baax. Gis nañu teel a participer ci bés bi, teel a ñëwam ci bés bi. Loolu itam ñu ngi soññ suñu mbokku jigéen ñu roy ko ci. Taxawaayam rafet na, wax dëgg Yàlla, te rëcc wuñu itam lañ ko jëloon boole ko ci ñi nga xam ne ñoom la ñu darajaale li nga xamante ne mooy bés bi. Ci loolu itam la ñuy profité di sant bu baax a baax DG Palor TV ak ñi mu àndal yépp, ndax am nañu taxawaay bu am solo boo xam ne ñu ngi koy def te yombul. Kenn sponsor wu leen, du dërëm bu ñu leen jox, waaye teewul ñëw nañu ci at yi ñu génn yépp. Gis ngeen taxawaay bi ñuy am. Mag ñaa ngi ci kër gi, mënuñu woon génn, mais fexe nañ ba def direct, nit ñi doon ko seetaan. Ci loolu lañ leen di sante, di leen ci gërëm, di ñaan sunu borom télé bi itam Yàlla gën ko ñoŋal, jëmale ko kanam, ba lépp loo xamante ni télé yu mag yi am nañ ko rek, suñu télé bi mu am ko te ñu àgg fa, incha Allah. Oustaz Ahmad Diouf itam amel nañ ko cant ak ngërëm, ndax wax dëgg Yàlla kóllëre gi nga xamante ne sekk nañ ko depuis ay at a ngi nii, ci xayma rek, ci tënk 15 at a ngi nii ci li ñu mën a jàpp, gën gaa néew, mu ngi ànd ak ñun ci conférence bi te tàyyiwul benn yoon. Moom itam sant nañ ko, gërëm nañ ko bu baax a baax a baax. Wax dëgg Yàlla, la ñu bëggoon ci bés bi, taxawaay bi def na ko ci kéemtalaay kàttanam, ànd ak loolu ak jagadi yaram bi. Ñu ngi ñaan suñu borom saafara ko, may ko kàttan ba heure bii déwén itam ñu delluwaat ci bés bi, ñun ak moom ak mbokku jullit yëpp ñu teewee ko, ñu àndaat ci beneen jataay conférence bu mel nii. Di ñaan sunu borom itam Yàlla may ñëpp fekkee ak tal. Waaw, ak suñu rakk Mbay Diouf, wax dëgg Yàlla, gis ngeen hommage bi nga xam ne defal nañ ko ko ci bés bi. Mérito na ko, jar na ñaanal, ndax man dama wax ne li nga xamante ne ñun bi ñu nekkoon ci base bi di liggéey ci suba si, doon def matériel yi, ku bàyyi xel ku ne da ngay gis ne fii am na jëmm joo xam ne miinoon nañ ko, te wax dëgg Yàlla gisuñu ko fi tey, te jiitu nañ ci këru dëgg. Ñu ngi ñaan Yàlla yërëm ko, jégal ko, ndax taxawaayam boobu duñ ko fàtte, te du ñàkk jeunesse bi ñu ngi xalaat ay mbir ci moom yoo xamante ne ay hommage la yoo xam ne dinañ ko ko jagleel. Ñaanal suñu rak Isma Gueye itam, doonoon koo xam ne itam taxawaayam ci koñ bi amoon na solo, ndax li ëppoon ci li mu doon yëngatu ci koñ bi mooy xamle, mooy dafa doon koo xam ne doon na sàkku xam-xam, waaye doon na ko jéem a tasaare di ko xamle. Loolu la Yàlla dogal ci ñoom suñu way dawla yooyu. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla njéggalam ak yërmandem fa ñu nekk, yiw yi itam fekk leen fa, te Yàlla may ñu xolu muñ ci seen ginnaaw. Association bi Yàlla taxawu ko, gën ko jàppale, di woo ndaw ñi ci jàppoo ak bennoo ak bëggante, ngir lépp loo xamante ni day tax dëkk bi jëm kanam, day tax dëkk bi avancé. Ñu ngi ñaan sunu borom nangul ñu, nangul ñeen. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatu.